Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot bi.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi di seetaan fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, amaat nañu mbégte bu baax di leen ziara ci jotaayub tedd ngaam bi nu baaxoo ànd ak yéen te ngeen baaxoo koo ànd ak nun saa yoo xamee ne jàngkat yi wàcce nañu seen kaddu ci téere bii di Fulkul Mashxun ak Qur'aniya. Nu amal ay jotaay yoo xam ne ab jàngat lay doon boo xam ne taalibe yi déglu téere ba tey ànd ak nun njàng mi en direct daanu ko mën a jariñoo ci njàng moomee nga xam ne Sëriñ Abdoulahi Jaxumpa jàng na ko tey, wala ki nga xamante ne bii mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Guèye. Moo tax tey nag nu fas yéene ànd ak sunu mag, sunu xarit di Sëriñ Mor Ngiraan, moom Sëriñ Mbay Ngiraan, moom Sëriñ Mor Mbay Cissé, fas yéene yaatal lu baree baree bare ci xaside yi nga xam ne fan yi yëpp Sëñ Muntaxa ci la nekk. Macha Allahu rabbi, yaakaar naa ne basmala yi ku nekk dégg na ko, nga xam ne andi na ci lu yaatoo yaatu loo xam ne kenn mënu koo jeexal. Loolu rek la ñu bëgg fas yéene ànd ak yéen, ànd ci ak Sëñ Mor ngir diggante démb ak tey xasiide yi nga xam ne Sëñ Muntaxa jàng na ko, njariñ la, waaye kéemtaan nga cay feeñ dëggi-dëggi ñuy dund ca sëriñ bi, xam ne li muy wax ci diggam ak boroomam kenn mënu koo natt dayo bi fu mu yem. Kon Sëriñ Mor, ñu bàyyee la kàddu gi ginnaaw boo nuyoo rek, waxtu wi duñu ko may nga dugg direct ci xasiide yi nga xam ne Sëriñ Muntaxa jàng na ko diggante démb ak tey ba wàcce ko tey.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mamadul Mourtada, noo ngi yëkkati ab nuyoo bu ànd ak siyaar ak ñaan, di ci jiital Cheikhu Suyuuxi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun boroom yàggal ko te wéral ko. Waxtu wi ñu toll muy weeru tedd wi, weeru nangu ñaan la, waaye itam ñaan waxtu la woo xam ne Yonent bi saa salaam dafa wax ne ku woor du ñu delloo ak ñaanam. Kon ñoo ngi ñaan sun borom yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàggal fi sëñam di Moodu Mbend, yàggal fi njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ko ñaanal nag jëmm ji nga xam ne moo toogoon fii di Cheikh Mouhamadoul Fadil, mi nga xam ne tey moo fi Sëriñ Bachiru, waaye moo fi Sëriñ Muntaxa ak rakam yu baax ji Sëriñ Saaxa ak doomam yi fi nekkoon ànd ak ñun téere bi ñëpp. Ñaan sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg koo taxawee saaxiran wa baatinan. Noo ngi leen di siyaare yi mboolem ñi ñuy déglu ñëpp, ñu di leen ndokkeel itam bu baax a baax ci weer wu tedd wi nu nekk di shahru ramadan al mubarak. Mu mel ni ñëw na andi nu ay xéewal yu yaatu, ñetti ndab yoo xam ne yonent bi saa salaam wax na nu ko. La ca njëkk ak njéggal la, ndabul njéggal la. La ca njëkk, la ca topp ndabul yërmande la, la ca topp ndabul gore ci sawara la. Noo ngi ñaan sunu borom defal nu kon ci daraje weer wi ak njéggal ak yërmande ak ku gore ci sawara. Wax nga dëgg, tey la ñetteelu fan ci Ramadan. Xaside yi nga xam ne moom la ñuy jàng muy Fulkul Mashxuun bi ak Quraaniya bi. Fulkul Mashxuun bi di téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne moo ko fi bàyyi woon, yoroon na ko lu yàgg, ginnaaw gi la ko tegoon ci loxol Cheikh Massamba, ñu ci daan génne xaside yépp, muy téere bi nuy njëkk jàng. Téere ñaareel bi di Quraaniya, nga xam ne dañ koo tënke ayatul Quraan yi. Cheikh Amadul Bachir, yàlla na ko suñu borom fayal, ibnu Cheikhul Xadim, mi nga xam ne fulku yaatu na lool, waaye Quraaniya nag moom day jagleeg waa Njaareem, ndax sëñ Bachiru la mu liggéey ci liggéey bu tedd. Maa ngi ciy fàttaliku sama turandoo sëriñ bu tedd ba sëñ Mor Mbay Si ak mag ñi mu àndaloon, ñu daan bind xasida yooyu, ñu di ko dajale muy muqayyada bi ayatil quraaniya, muy yi nga xam ne dañ ko tënke aaya la alquran rek. Mu mel ne tey ñetti fan yi boo xoolee hasbala ci la ñu ne woon ak basmala ak fatiha, ba tey jii la ñuy door a dal kon kaamin bi. Kon ñaari fan yëpp Ci xasida yi ahonsu billahi mina seytaan rajim yi lañ ubbee bis bu njëkk bi, ba bisum ñaareel bi sax jël na ci ahonsu billahi mina seytaan rajim yi door a tàmbali bismillahi rahmaani rahim. Démb mu jàng lim jàng, ku ne xam na ne lu bari la, waaye lépp ay bismillahi rahmaani rahim la, te am na sax yu ci dikkut. Tey jii mu dugg Fatiha, tàmbali kon ci alif lam mim. Boo xoolee tey daanaka xasida yi mujj jàng yëpp mi ngi yem ci saalikal kitaabu gi woon. Yiñ ci mën a jàng nag sëñ Murtala yu bari la, ngir njëkkanteeg waxtu wi rek danañ ci gis ci biir xasida yi asbala yi ma njëkk a wax, cër yi nga xam ne ak jagle yi ko boroomam defal. Am na ci xasida ak a'uuzu billahi mina seytaani rajim goo xam ne ca biir taati daroo gi ba mu ciy toll wax na ne tawaafu kulli man alaya ankara indal ilahi wa nabii lan yuskara. Képp koo xamante nii danga may déngat man Cheikhul Xadim, boo demoon di wër Kaaba ga it wala nga dem Madinatu Munawwara de siyaare rawdu bu tedd boobee itam, kenn du la sant, kenn du la gërëm. Gis nañ ko ci biir xasida yi nga xam ne moom la njëkk a jàng, muy a'uuzu billahi mina seytaan rajim yi. Gis nañu ci yaay yi a'uuzu billahi mina seytaan rajim yi it mu wax ne yandamu fi daarayni man aadani bi adli baaxin fadluhu hadaani. Jàng na ko fi. Dana réccu ci àdduna ak àllaaxira képp koo xam ne danga maa noonu, ndax sun borom day maandu ci yow bi xat li baaxin, ci maandu yàlla mi aji des ji, ndax lan fadluhu hadaani, yàlla moom ngëneelam jëmale na ma ko ba noppi. Kon gis nañ ci jagle yi nga xam ne am na ko digganteem ak boroomam. Bu ñu jógee ci xasida bismillaahi rahmaani rahiim yi ngir njëkkante ak waxtu wi, gis nañu démb mu jàng ci boo xam ne bi mu koy dal dafa wax ne bextu muy baawu bismillaahi gi, ndax bu ci ne xam nga ne baa siin miim alif laam laam ar saqeer bu ci nekk way la koy def. Boo xoolee bismillaahi rahmaani rahiim yi am na bu ci sëñ Muntaxa Gay jàng démb goo xam ne mi ngi ko ubbee ci baa gi bextu muraadiya muraadullahi maama sarrati rasulullahi. Kon sëñ Tuubaa moom amutoon bëgg, bëggam mooy bëggug yàlla, mooy bëggu rasulullahi saa sallam, mbégam mooy mbégum yàlla, mooy mbégum yonent bi saa sallam. Ba mu koy jeexalit loolu la ca wax la ko boroomam faye mooy muraadu xalbiya muraadullahi maa masharati rasulullahi. Loolu gis nañ ko ci xaside yi nga xam ne tey jàng na ko. Bu ko defee ñu mu dal fatiha itam, waaw, fatihatul kitab. Gis ngeen xasiday alhamdulillahi rabbil alamin yi andi na ci yu bari ci xeeti santi boroomam, waaye andi na ci it sun borom ni mu ko mayee alxuraan, muy ci kataballahu tabaraka wa taala yooyu. Te ku ne xam na ne alxuraan ci weer wii la wàcc di shahru ramadan. Kon ci biir xasida yi fatiha yi ba ci alif lam mim sa alif lam mim salikal kitab, xam ngeen ne alif lam mim mu fassiroon yépp lottu nañ ci firi ko. Allahu aalamu bi muraadi la ñuy wax ñoom ñëpp, yàlla moo xam li mu ci namm. Sëriñ bi kon moom la ko boromam firil, moom doo nga ko mën a firi ndax moo ko xam. Alif gi dafa wax ne awrastukal kitaab, sun borom daf maa donnuloo téere bi. Kon sun borom dafa moom téere bi, moom gi ko yàlla moom bokkut ak moom gi mu ko ko moomale moom Cheikhul Khadim, muy malakanil Quraan yi ñu dégg mu jàng ko lu bari. Laam gi mu ne laqantukal kitaab, sun borom moo ko sa alxuraan, jaaroon na ci ay sëriñ ca waxtu ndawam ñu di ko ko jàngal, waaye loolu jaar-jaaru saahir la, waaye ci baatin nag Sëñ Tuubaa kenn xamalu ko alxuraan ku dul boromam. Kon awrastukal kitaab ak laqantukal kitaab bokkut ak malaktukal kitaab, muy moom loo gim ko moom loo alxuraan. Moom loo na ma kay tegtale ne ne am na ko ko moomoon, waaye ki ko moom moo ko ko moomale. Loola feeñ na ci kataballaahu yi. Kon noo ngi ñaan suñu borom fayal na ko bu baax, fàttali ko ci jataay bi Cheikh Ahmadul Bachir mi nga xam ne Quraan yi bii moo ko doon dajale, liggéey ci liggéey bu yaatu ngir yitte woo xasida ak yaatal liggéeyub sëñ Tuubaa bi. Ñaanal sëñ Muntaxa mii fi nekk di moom di Sayxul Xadiim, suñu borom yàggal ko wéral ko. Ñaanal ko sëñ Fallu mii nga xam ne tey moom la fi bàyyi itam mate jataay bi sëkk di taxawu téere bi ak ñi koy jàng ñépp nag. Ñaanal ko sëñ Isaaxa ak mboolem kilifa yi, di leen sant bu baax nag. Fulku bi it mënuñu cee ñàkk a wax dara. Gis nañu ne bi mu koy ubbi rek, bi ñu koy ubbi rek, ndax tey lañ am ñetti fan bi ñuy ubbi fulku bi rek, seetlu nañ ne xasida ak Asiru moom la ñu ubbee ci xasida yi ñu ubbee ci bis bu njëkk bi la bokk. Te Asiru buñ ko waxee mooy liggéey bi.
Ndax mooy yoonu géej gi. Sëñ Tuubaa fi bi dafa wax ne bi muy dem ci géej gi bëgg a doonub sëriñ taxut, ndax bi muy dem ci géej gi fekk na mu defar Cheikh Ibra ba noppi, te benn sëriñ bu mën a defar Cheikh Ibra amul. Ba mu dem noppee ci Cheikh Ibra nag la waaj na ngir door a jéem a liggéeyali borom ko. Kon fan lay àkke ci? Waaw, moo tax xasida ak asiru gis nañu ci biir ne mooy tukki bi moom lañ ubbi, bokk na ci xasida yi ñu ubbi ci fulku bi bés bi njëkk a jàng. Waaye itam bisub ñaareel bi itam seetlu nañu ci xasida ak Taysirul Asir. Waaw, Taysirul Asir ku ne xam na ne mooy xatmul Qur'aan bi Sëñ Tuubaa mujj a joxe, te fii la ko joxee ci njaareem, ci daari kaaminem yi. Naka jekk nag ba mu nekkee gànnaar tàmbali daari kaamin, ñu ko fay jàng bis bu set juróomi kaamin di ànd ak julli juróom, ba li mu wax ne rafaanil quraanu rafxan xafada man saahu taqaddumi fan xafada. Tey jii boo xoolee xasida yi Muntaxaa jàng rek da nga ci dégg muy wax darajati taxlu walay sa tan xafit, waaye waman naa minal wara xaf di xufit. Sama daraja kawe na ba noppi te dootu suufe. Ku bëgg a suufeel sama daraja nag yow yaay suufe. Waaw, loola ku nekk xam na ko. Kon Taysiir itam ci xasida yi nga xam ne Sëriñ Gajaga jàng na ko démb, muy xasida goo xam ne sëriñ bi indi na ci suuratul Qur'aan yëpp yi nga xam ne xaydun la, muy 110 saar ak ñeenti saar yëpp sëriñ bi ràbb na ko ci biir Taysiir, boole kook ay salawaatu. Tey jii sëñ Ablaye Jaxumpa boo xoolee xasida yi mu jàng da nga ci gis xasida yi Muhammad yi bari na ci lool, yi nga xam ne Muhammad la ko tënke. Waaye da ngay gis ne am na ci bu mu ci jàng boo xam ne danaa ko jukki rek ngir xatuk waxtu wi, muy maa xulu bi wa maa xifaashi. Boo xoolee ci biir xasida googu da nga ci gis muy wax maddaliya tuxra bila injaasi man xaadalil am na bila ijaasi. Suñ borom laab gi mu ko jox nga xam ne laabu biir la, ndax alquran fi mu nekk nii soo jàppoon téye ko mu ne la laa yamassuhu illal mutahharun, boo sangu woon jël ko mu ne la laa yamassuhu illal mutahharun. Bu ma laal te laaboo, donte da ngaa sangu, donte da ngaa jàpp, boo ko ne gaa yi da nga ci fekk laa yamassuhu illal mutahharun. Kon da nga xam ne laabu saaxeer gi digle na ko, waaye laabu baati na tax mooy xol bu set. Sëñ bi nag da nga gis ne laab googu mu amoon téewut waxtu wu nekk, waxtu wu nekk da ko daan jàppal njàpp mu yees. Cheikh Amadou Bachir wax na ne fii la nekk di tàngal ataaya, toll ci naanaa, ñu andil ko naanaa ju wow, mu ree ndongali ko ko andil ne ko man du ma jëfandikoo na seeli naanaa, du ma jëfandikoo seeli diine. Daal ne ndax xam ngeen luy seeli naanaa? Ñu ne ko ah waaw Mbàkke, moom de mooy xanaa mooy naanaa ju ne wow. Mu ne seeli diine nag? Ñu ne tekk, ne ko ah ku nu ci dimbale woon mu jël. Mu ne mooy njàppum tisbaar nga ko jullee takkusaan. Kon sëñ waxtu wu nekk da ko daan jàppal. Kon noonu la fonke woon laab. Kon tey gis nañu ci xaside yi nga xam ne moom la sëñ Ablaye jàng tey ci fulku, mu jàng ci xaside yi Muhammad yi nga xam ne sëriñ bi da koo tënke Muhammad ak Jibril. Waaye da nga ci seetlu ne sëriñ bi ci xeetu xaafiya ni muy daanee la wayam nu yéeme la, noo xamante ni da nga wër mboolem waykat yi, waaye bokk na ci li ko boroomam defal ci ñiy bind, kenn ku bokk ak moom façon noo xaafiya nooy daaneel sa way ak baxru amul. Waaw, loolu ci karaamay mbindam la bokk. Kon barab bi daal barabu ruu la. Noo ngi lay siyaarewaat bu baax, di siyaare nag mboolem ñi fi nekk ñëpp, sit yi nga àndal yëpp ñuy jël kii bi, ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare itam suñu mbokki dongee daara yi nga xam ne ñi ngi topp jataay bi, nekk ci bitim réew di ko topp, ku mel ne sëñ Daawuda Thiaw nga xam ne dongab daara la boo xam ne dafay nekk ci Amérique, waxtu wu ne mi ngi may woo di ma wax ne ma mi ngi ànd ak yéen jataay bi. Ku mel ne sëñ Mbay Seen nekk fee ca Gabon, nekk Libreville, ak sëñ Baraka muy jëwriñu sëñ bi ñoom fa nekkal, nga xam ne moom itam waxtu wu nekk day topp li istixaama, moom da koy topp. Waaw, di siyaare mbooleem ñi nga xam ne it ñoo ànd ak yow plateau bi yëpp. Sëñ Gora maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare techniciens yi fi nekk yëpp. Sëñ Mourtala jërëjëf. Kon ñaan koor gi nu àggale kook jàmm, ñaan suñu borom yàggal fi sëñ Muntaxa, yàggal fi sëñ Fallou, yàggal fi njabootu sëñ Tuubaa gépp. Di ko ñaanal sunu waajur sëñ Mbay Ngiraan bu sëñ Mor Mbay Cissé, waaye di ko ñaanal sunu kilifa ak bopp sëñ Abdou Lahad Cissé mi nga xam ne mooy xalifatu sëñ Mor Mbay Cissé. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tubaar macha allahu rabbi, jàngatu tey bi am na solo lool, jublu ci xaside yi nga xam ne tey ci ñeenteelu fan wi ñu dalee ko benn fan ba ñetteelu fan tey, Yëpp lu yoo xam ne jàng nañ ko rek, andi nga ci jàngat bu yaatoo yaatoo yaatu, xamale nga ñu ci tamit ni Serigne Touba yemul ak kenn ci boroomam. Kon noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, tey jox mbokki téléspectateurs yi dig daje bu subaak jàmm bu àndeek dogalu borom bi. Jërë ngeen jëf.
Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.